Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
D'accord. Ñu fii gâteau fii plateau dessert yi.
Xoolal.
Fan nga woon rek fii.
Du ñu jël benn table be nga teg sa kii bi plateau.
Si kanam da ngay teg baabu leen.
Mu defal leen ngeen dem.
Non, mais yaa ngi sabar yi. Photographie de laa la bañ a dañ koy def. Andi yële. Andi sa plateau bi. Non, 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 non. Non, non. Boo indee support bi day yàq déco bi. Xam nga argent bi, yéen seen déco yi blanc la. Xam ngeen déco vert la. Bii nga war a teg fii. Bii moo tax fii. Bii moo tax fii. Lii rafet. Léegi xoolal. Xoolal bi baax na. Xool ni ngay. Léegi andi xoolal. Andi fii. Andi kii. Ak kii bi ñuy daggee gâteau bi. 51 doo ko mu génn. Mbaa ma ko bàyyee. Lii fi la nekkoon. Chaise bi na génn fii. Non, non, day feeñ ci caméra bi. Nañ ko def xoolal. Indee ko nii side bi. Day sori. Même baax na pousse na ne.
Te fi ngeen nekk nii, li ngeen si teg dugg àjjana.
Waaw,
Jërë ngeen jëf. Happy birthday waa tonton Pape Diouf, moom mooy anniversaire tey. Di leen may dédicace yéen ñi nga xamante ni yéen ay xaritam, ay soppeem, di ay fansam. Pape Diouf alliance tonton Pape Diouf mooy anniversaire tey. Loolu moom ci gâteau bu marron.
Baa ngi noonu.
Baa ngi noonu.
Photo bu rafet bi anniversaire. Pape ñëwagul de. Kenn mënu fee.
Ça va? Ça va?
Ça va Pape?
Yéen a ngi toog.
Ñooy toog, ça va?
Sama jeeg bay ñëw. Dama ni sinab leen lii na dugg TikTok. Dama ni télé sama jeeg bi ñëw na. Mayel a buru kanam du fàkkul kanam du ñu.
Wax leen kuy dugg, Bébé Bass kuy dugg, Sidi Fatou. Ah, Kiné Lawbe kuy dugg, Bébé Bass kuy dugg. Ah, Bébé Bass, Pape Diouf nee na ku dugg bugg koy yow mii la bëgg. Ah, wax leen kuy fu del si moo neex. Pape Diouf, happy birthday to you.
Diouf ku mu nopp? Pape koo nopp? Voilà, boo dee jant ma doon Superman. Te yaa ngi sama reetaan du ko daanu. Def naa ko sama nopp sama boo dee jant ma dee Superman. Wax leen awa yee ko yor. Awa yee ko yor. Ay Bébé Bass, ana ñu ko bëgg? Ana Malvina, ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Ay buñ la dooree di nga sëy. Bébé, buñ la dooree di nga sëy. Bébé, buñ la meree di nga sëy. Bébé, buñ la dooree di nga sëy. Xoolal Pape Diouf, soo ma góor du la xas te du la saaga, lu mu am bokk koog yow. Boole di la dëggal, yaay aawa, yaay ndeyu jëkkër, xeesal du jox la sa goto. Wax leen aawa yee ko yor. Ay bakkan aawa yee ko yor. Gaa dafay. Léegi nag gars yi, guddi na, nañu may tonton Pape sifflé gâteau gi mu daal di jeex. Bébé Bass sama yaay ji, yow boo xewlee ni rek la mën a demee. Yàlla sa jàmm yàgg.
Non, maa ngi woon fee, maa ngi woon ci kaw.
Aywa, ana briquet bi? Ana briquet bi? Mooy taalukaay bi, wuyaayooy, ana taalukaay bi?
Kan moo fi yor briquet, briquet, briquet?
Ana muqikat yi? Sama jeeg bi mooy jeeg bi.
Briquet.
Ana briquet bi?
Briquet. Briquet.
Kaay kaay. Kaay kaay kaay.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.